L'Observateur la ñu koy njëkkee ci ndimbalu Chérif Dia. Tey ji xëye nag li mu tuddee dialogue politique, Wade, Idi, Macky et le jeu de ruse.
Waaw, dafa mel ni kon ñoom ñett ñëpp, yéenekaay bi indi na seeni photo daal di teg waxtaan wi nga xamante ni nag maanaam loxo bi président Macky Sall tàllal ku jógi. Ablaye Wade moom nee na ànd na ci dialogue boobu, wante am na ay conditions yu mu teg. Idrissa Seck moom nee na bu fekkente ni dialogue boobu dañ koo teg rek ngir beddi ko, moom jàpp na ni kon jàpp Macky Sall kon yoon wam jaar du yoon.
Dialogue politique boobule ak sunu politiciens yi, yéenekaay bi di Populaire daf caa xëy tey ba sampap laaj, nee na pourquoi Idi tire sur Macky et chante Wade.
Waaw, dafa jàpp ni lan moo tax rek Idrissa Seck songu Macky Sall bu baax te tamit rek tagg tamit kii di président Ablaye Wade. Moom Idrissa Seck moom jàpp na ne objet bi daal bu fekkente ni dañ ko jël ngir beddi ko, moom jàpp na ni loolu kon Macky Sall nekkul auteur ci liñ ko dénk, maanaam ndomba yin ko dénk attanu ko. Jàpp na ne Ablaye Wade dañ ko gën a war a jox gëdd.
Enquête itam amal na xóotal ci loolee ñu tuddee dialogue politique. L'Observateur xëy ci ak yeneen ci ay yéenekaay. Nataalu Idrissa Seck moo nekk ci xët bi, appel au dialogue politique de Macky Sall, Idi attend des gages.
Waaw, Idrissa Seck moom neen daal dafa bëgg rek ñu gën a ko jox li nga xamante ni mooy ay firnde yu waral ni Macky Sall daal moom tegu na ci yoonu indi ay waxtaan. Moom jàpp na ni daal président Macky Sall tamit bu fekkente ni jël na boroom xam-xam bu ñuy wax Maurice John, moom it wax na ci lu ni mel, jàpp ni daal Ablaye Wade ak Macky Sall waxtaan wi lu jaar la, mais fekkente nag Macky Sall daf ko bëgg a beddi, loolu jàpp na ni lu xaw a suicidaire la.
Moo tax loolee la wax moom docteur Maurice John, retrouver le président Sall serait suicidaire. Loolee mu ngi ci biir yéenekaay bi di Enquête. Regard xëy na tey ak ci li ñu jógee muy màggaluk Kazu Rajab. Ci nataalu yéenekaay bi, xalifa Serigne Fallou moo ci ne di Serigne Abo Mbacké, édition 2016 du Magal du Kazu Rajab, Serigne Abo Mbacké remercie Macky Sall.
Moom sëñ Abdou Abo Mbacké daal di rek gërëm bu baax njiitu réew président Macky Sall. Gis nga ki fa teewaloon gouvernement bi di Aly Ngouille Ndiaye, moom lañ daal di jébal yooyee kàddu. Yéenekaay bi dellusi na ci Idrissa Seck ak waxtaan wi, wax na tamit ci Pape Dieng mi nga xamante ni nommé noonu ko fële ca Suneor.
Yéenekaay bi du Quotidien xëy na ak kaaraange ak jàppandal gi jóge Amérique ci digganteem ak Sénégal. GIS yi daanaka ñooy militaire u Amérique yi, nee ñu am na contrat boo xamee ni juddu na, ñu tuddee ko à durée indéterminée à Dakar, accord de défense la.
Waaw, kon dafa mel ni daal giir gi nga xamante ni maanaam durée bi fii ñoom GIS yooyu di ay soldats américains nekk fii Sénégal amul ab àpp. Yéenekaay bi ne projet de loi bi sax dañ ko adopté rek 48 heures, maanaam 2 fan ginnaaw bi Sénégal ak États-Unis daal di xaatame accord de défense yooyu.
Parti démocratique bu Sénégal moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place. Yéenekaay baa nga ñuy xamal ni Khafor démissionne.
Abdou Khafor Touré kon moom démissionné na ci Parti démocratique bu Sénégal. Mu samp laaj ne ndax rek dafa bëgg maam moom it wutali APR, maanaam fekk président Macky Sall.
Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Réew mi. Réew mi nag ñoom am nañu événement jëm ci programme bi ñu tuddee corridor de la consécration à la performance, les corridors de référence.
Kon corridor yooyu daanaka 6 fan ci weeru mai bi lañ ko jàpp moom corridor yooyu. Kon gis nga ko, réew mi daal di ciy dellusiwaat jaar-jaaru corridor, li ko tax a jóg ak sargal gi mi sargal lekk entrepreneur yi nekk Sénégal, ñi nga xamante ni daal nekk nañ yor koom-koomu Sénégal ak tamit am yéene rek ngir suqali Sénégal ci wàllu koom-koom.